Lu yëglekaay bi xëye tey, ma daal di leen koy yëral. Le Témoin quotidien daal nay dikkal ñu nag Assemblée nationale ak xeex ku métti, fitna gu dox ci diggante ak Benn Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, laataa nag ñuy amal li nga xam ni mooy dissolution bi. Journal bi ñu xamal ni kon nag Conseil constitutionnel fi nii daal nay joxe nag li nga xam ni mooy AVM de, ndax la mu wax kon nag leer na nañ. Yaa xayti nee na nag amul dissolution, déedéet, dissolution mënta nekk de laataa nag le 12 septembre, maanaam 12 fan si weeru septembre bii. Kon nag bu leen ko yaakaar, ndaxte loolu dafa mënta nekk. Révélation quotidien na ko dëgg la, dissolution Assemblée nationale bii kay nga xam ni président Diomaye si la bëgg a jublu daal di tas tasar nag li nga xam ni mooy 14e législature bii. Waaye boo bëggee dégg dëgg rek, gis nga ñoom juróom-ñaari sage yi kon nag daal dañuy joxe seeni xalaat ki nga xam ni mooy président Diomaye na ko hé, attention nag, nga tas nga nar a tas Assemblée nationale mënta ne fii ak le 13 septembre, déedéet. Kon nag waxal leneen. Le Quotidien yéene kaay ne ko gis nga procédure bi dox nag si mbirum tas gi ñu nar a tas au Conseil des collectivités territoriales parce que Conseil économique, social et environnemental. Kon nag Assemblée nationale daal nay toxalaat li nga xam ni mooy ay pouvoir am de, ndax dikki ëllëg nag si gaaw gi la waa commission des lois nag war a daje sa biir Assemblée nationale ngir wëyal li nga xam ni mooy liggéey bi. Lii Quotidien na ko en tout cas daal gis nga tas gi ñu nar a tas Assemblée nationale, ab coow, ab ali kalak tëgg nag moo am, ndax Conseil constitutionnel nag kon jamono ji ñoo daal di jox nag ab feu vert ki nga xam ni mooy président Diomaye ne ko daal tas gi nga nar a tas Assemblée nationale mënta ne fii ak le 13 septembre, déedéet. Kon nag waxal leneen de. Vox Populi na kon nag gis nga réforme institutionnelle yii ak tas gi ñu nar a tas au Conseil des collectivités territoriales parce que Conseil économique, social et environnemental. Kon nag bu altine 2 fan si weeru septembre bi nag si la plénière bi nag fas yéene jël li nga xam ni mooy dogalam de. Su ko defee nag lépp mën a leer. Vox Populi daal di taxaw ak ñun nag sa biir police ak coppite yi nga xam ni kon nag daal nay am. Yëglekaay bi nañu boo jëlee sa dig nag Division des investigations criminelles bi nga xam ni kon Adramé Sarr moo ko jiite woon nag daal lañ koy wuutu, te ki ko wuutu nag mooy El Hadj Bayti Sène. Yëglekaay bi nañu gis nga bu dee sa wàllu sûreté urbaine nag bu commissariat central, Bara Sankaré bi nga xam ni moo ko fa jiite woon kon nag fi mu ne nii daal nay tëb, Ismaïla Goudiaby kon nag moo ko wuutu nag tey fas yéene installé wu nag sa biir sûreté urbaine. El Hadj Cheikh Dramé kon nag daal nay bàyyi nag li nga xam ni mooy commissariat central bu Ndakaar, daal di koy jébbal ki nga xam ni mooy Mamadou Tendeng. Yëglekaay bi nañu gis nga bu fekkee sa diwaanu Saint-Louis, Thiès, Kaolack, Tamba, Rufisque, commissariat spécial bu aéroport, ñoom ñëpp nag daal nañuy changé nag li nga xam ni mooy seen i njiit de. Kon nag ñeneen ñu yees la ñu tabb nag daal di leen fay teg. Yoor yoor bi quotidien na kon nag ab chamboulement bu rëy moo am nag sa biir police, ndax Adramé Sarr ak Bara Sankaré bu sûreté urbaine kon nag fi mu ne nii daal ñu ne viré nank nag sepp leen teg leen nële. Yëglekaay bi nañu gis nga léegi nag El Hadji Bayti Sène ak Ismaïla Goudiaby ñooy doxal fi mu ne nii. Pape Mamadou Djidiack Faye moo nekk nag patron bu yees bu cybersécurité si biir police. Bés bi Le Jour na ko gis nga DIC, sûreté urbaine ak commissariat central, kon fi mu ne nii police daanaka nag ma ngay def nag ab der bu set wecc nag gannaaw changement bi nga xam ni kon moo am sa diwaanu DIC, sûreté urbaine ak commissariat central, ndax Bara Sankaré bi nga xam ni kon nag moo jiite woon sûreté urbaine, yëglekaay bi nañu bu bëggee dégg-dëgg mooy l'homme des forces spéciales ak i forces occultes réprimées. Kon nag fi mu ne nii tëb na Adama Sarr bu DIC, gaa ñi fi mu ne nii daal lañ koy yóbbu frigo nag. Mamadou Tendeng commissariat central, Wali Camara daal di koy yóbbu sa diwaanu aéroport. Enquête quotidien, Walf Quotidien, Sud Quotidien, Lii Quotidien, Bés Bi Le Jour, Point Actu, Vox Populi, Réew Mi Quotidien. Journal yi fi mu ne nii si xët gu njëkk nag daal la ñuy dikk si ab livre boo xam ni ab livre blanc la nag si 12 at yi nga xam ni Macky Sall amal na ko fii si réew mi Sénégal. Point Actu quotidien na ko nag gis nga ndaka la Benn Bokk Yaakaar daal di labalee nag suuxal li nga xam ni mooy projet bi nga xam ni kon nag moo nekk si kanam opinion bi. Yëgle kaay bi nag ko ndiki démb nag gannaaw ab ndaje bu rëy la ñu amaloon nag seen siège ba, moo taxit waa Benn Bokk Yaakaar daal la ñuy wane nag waa Pastef na leen hé, yéen ñii boo bëggee dégg dëgg teg woole nag lu dul ci programme bi nga xam ni mooy programme PSE. Amadou Ba ak ay xaritam kon nag mujj ñu teew si ndaje ba. Benn Bokk Yaakaar kon fi mu ne nii ba tey nag ñu ngay teg nag si yoonu Macky Sall de. Vox Populi na ko gis nga Macky Sall ak 12 at yi nga xam ni kon nag daal na koy def si bopp réew mu Sénégal, ab livre blanc la teg nag ngir tontu li nga xam ni ñoo nekk si pouvoir bi de. Vox Populi nañuy gis nga téere boo xam ni la 200 si ay xët la def de, ñu daal di koy fësal nag gannaaw 5 weer yi nga xam ni kon nag daal lañ koy perte si pouvoir. Si noonee nag la ñu dikk si initiative yi nga xam ni kon nag ak réalisation yu président Macky Sall daal di def nag si ñaari mandat yi nga xam ni kon nag def na ko de. Moo taxit Sidiki Kaba bi nga xam ni moo nekk nag premier ministre bu mujj nag si nguuru Macky Sall daal di dikk nag si nu mu gën a xóotee si Livre boobu nga xam ni kon gaañi xaatim nañ ko si 12 at yi Macky Sall daal di def. Waaye boo bëggee dégg dëgg ma gaañi défendre nañ Macky Sall de. Réew mi quotidien na ko en tout cas nga Ousmane Sonko bi fi waxoon nag ñoo nekk nag si ab état en ruine. Kon waa Benn Bokk Yaakaar tontu nañ nag tontu ku saf saf nga xam ni Ousmane Sonko si boppam nag la ñu tontu si livre bi nga xam ni bilangu Macky Sall moo si nekk de si 12 at nag. Sud Quotidien na ko loolay dëgg, ndax livre blanc bi nga xam ni 12 ans de pouvoir la Macky Sall fi ne nii tontu na nag Ousmane Sonko. Waaw, wax na ko lépp nag. Walf Quotidien na ko livre blanc bi nga xam ni dafa daal di dikk nag si réalisation yi nga xam ni kon nag Macky Sall moo ko def si réew mi. Benn Bokk Yaakaar kon nag ñu ngay am ab challenge ci projet bi nga xam ni moom la nguur gi fi nekk daal di woote de. Enquête quotidien na ko APR waxtu wii ma ngay défendre nag li nga xam ni mooy bilan. Te gis nga lu jëm nag si coowalu rationalisation des dépenses publiques bi nga xam ni yéeglekaay bi nañu nag lu ëpp nag 633 milliards de francs CFA suñu koppar. Kon nag daal nañ koy économiser jëmale ko nag si mbirum ndox, électricité, wàllum téléphone, oto, logement, agence. Yéeglekaay bi nañu gis nga poste yi nga xam ne lim nañ ko, kon nag ngay grève nag seen budget. Lu jëm nag si mbirum fiscalité ak matukaay yi nga xam ni gaa ñi renforcé woon nañ jëmale ko si pouvoir d'achat bii. Sidiki Kaba daal di tontu nag tontu koo xam ni jëmale ko nag si ay accusation yoo xam ni tegul fenn, jaaral yoon. Gaa ñi fi mu ne nii la ñuy jaxase rek di wax rek, xamuñ sax fu ñuy taxaw. Lii quotidien na ko gis nga nag livre blanc bi nga xam ni 12 at gouvernement Macky Sall. Kon nag Benn Bokk Yaakaar daal la ñuy setal wecc nag tey défendre ki nga xam ni mooy Macky Sall. Sidiki Kaba bi fi nekkoon élimaan jëwriñ yi nee na nag si 12 at yi nga xam ni Macky Sall def na ko si bopp réew mi day firndeel que ne dëgg-dëgg nag suñu waa ji daal nay soppi xar kanamu réew mi nag, ndax da koo defar nag defar goo xam ni wax dëgg Yàlla lépp jaar na yoon. Sidiki Kaba daal di tontu Ousmane Sonko nag ko Ousmane Sonko wartoon am gàcce de, ndax xam ne ni dëgg-dëgg nag lañ ci def ci 12 at yii dama ne la liggéey bu am doole la. Kon nag dañu bàyyi manipulation yeeg jaxase yi. Abdoulaye Diouf Sarr daal di yëkkati ay kàddoom nag jëmale ko nag ci livre blanc bi. Bés bi le jour ne ko nag loo si mënta dégg, en tout cas bilan bu 12 at bu Macky Sall, waa APR kon nag daal la ñuy fësal nag seen combat jëmale ko nag ci projet bi nga xam ni Ousmane Sonko ak Diomaye moom la ñu woote. Sidiki Kaba, Oumar Youm, Mansour Faye, ñoom ñëpp nag daal di défendre li nga xam ni mooy livre blanc bi. Bés bi le jour naka nag ci défendre livre blanc bi kay te indi ay coow mooy Amadou Ba bi nga xam ni moo nekkoon candidat Macky Sall ci élection présidentielle bi. Kon nag teewul moom ak ay ñoñam gisuñ ci kenn nag. L'Observateur daal di dikk ñun nag si instant yu njëkk yi nga xam ni kon Nabou Leye ma ngi koy dund sa prison nga de. Boo bëggee dégg dëgg daal, chambre 5 lañ ko dugal. Lu jëm nag si mbirum appel téléphonique yi ba si assistance sociale ak ñi nga xam ni kon nag moom Nabou Leye ñoom la fekk si kaso bi fi mu ne nii. L'Observateur lépp nag daal na koy wax. L'Indépendant yéene kaay ak ci Soleil quotidien daal nañ dikk ak ñun nag ci ndaje bi nga xam ni kon nag président de la République Diomaye daal na koy dajeeg nag ak ki nga xam ni mooy premier ministre espagnol bii di Pedro Sanchez ndiki démb nag sa palais de la République. Le Soleil quotidien na ko gis nga ab coopération nag lëkkaloo bi dox ci diggante ak ñaari réew yi, réew mu Sénégal ak réew mu Espagne, ngir waxtaanee nag li nga xam ni mooy immigration irrégulière, bëkk ko tar gi rek ak situation Sahel ak Gaza. Lépp nag gaa ñi fi mu ne nii daal lañ koy waxtaanee nag. L'Indépendant quotidien na ko nag gannaaw waxtaan bi nga xam ni la ko soxloon nag mooy mbirum immigration irrégulière, kon nag Dakar ak Madrid daal la ñuy déggoo ngir xool ana yéen jéego ak matukaay la ñu war a mën a jël si immigration gu tar gi nga xam ni kon nag fi mu ne nii réewu Afrique yi, rawatina nag réew mu Sénégal, gaa ñi dañ ciy sóobu comme pas possible. Loolu kay lu baax baaxul kay. Fi mu ne nii Libération yéene kaay daal na siy dikk nag si wàllum rebondissement si mbirum affaire bi nga xam ni mooy fraude ak détournement de deniers publics. Te gis nga moom DG bu Première Bet kon waxtu wii yëgle kaay nañu daal nañ koy taqal nag ab bracelet électronique ndax société de paris en ligne bi nga xam ni mooy Première Bet, gannaaw nag bañ ko jàppee nag ci ab bor fisc boo xam ni koppar ngay toll nag ci 12,250 milliards de francs CFA. Kon nag la muy sàkk jamono ji mooy ab médiation pénale. Waaw, baax na rek ñeen doog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.